Mboolem ku ko fekk ku ko fekk. Ñu ñaanal bu baax Cheikh Bintou Fall, yàlla na ko sama borom yàggal lool. Barke Maam Cheikh Fall. Lii mu taxaw, yàlla na ko taxawoo taxawoo taxaw ñu koy weer ak weer ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall. Yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko def. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Te di leen gërëm bu baax nag. Nee na kàddu yi doon kàddu yu bari, waaye nee na ak cant rek lay doon ak ngërëm. Li ci jiitu moo di cant gi. Sëriñ bi sant na leen bu baax, gërëm na leen itam. Li ci dolli bu mooy li ngeen ànde woon ak sëriñ bi ci nekkam, mu woon leen kanam, ngeen nekk ak moom nekkin wu rafet. Sa borom dogal ca dogalam ya, kenn ku ci ne am na waxtu woo xam ne ci la la sun borom bind ngay ñëw àdduna. Am na waxtu woo xam ne kenn ku ne ci nun ci la sun borom dogal ne ci ngay delluwaat ci moom. Waxtu woowee nag Yàlla dogal ko ci moom, nun ñii bàyyiwul ci suñu bopp, Yàlla bàyyi nu fi nu nekk fi. Waxtu del siyaat ci di leen sax ñu di ko wax am at ci ati weer wi, ci ati weer wi muy weeru korite, ñu di ko wax ci weeru korite, muy weeru sawaal, sawaal muy 17 fan ci weer wi moo del siyaat tey jii. Yàlla dogaloon itam bis boobee, bis bu bis bàyyi ko woon, mu bàyyi ko fi àllarba di 17 fan. Ñaanoon ko ci dimanche ja. Tey jii Yàlla dogal bi at mi matee mu dugg ko dimanche dañ ko ñaanaloon. Kon loolu lu ko sama borom jagleel la. Ñu ngi doolee sant Yàlla bu baax te ngeen xam ne ñaan moom ñëpp a ko yittewoo. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko tuddee loolu nga ci teg mu sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la jëm ci moom, jëm ci njabootam. Kon nag sëriñ bi Cheikh Mourou Ablaye Fall ci nekkam moo daa wax naan bis boo fi bàyyi ko ñu ngi leen di dénk bu ko kenn wutal bis moom sëñ Mourou Ablaye ay màggal wala yu mel noonu. Li muy sàkku daal sàkku ci ak njabootam, waaye mën a nekk ci àdduna ñaan yomb na, na nga fa toog def fa ay ñaan, jàng alxuraan, def ay bernde, jox jaamu Yàlla yi, ñaanal ma ci sa borom dolli may xéwal, ay leer ak i njëggal. Loolu ci ndigalam la. Kon nag ni ko sëñ bi di bëggee woon defee woon ngeen ko noonu. Xëy ngeen jàng fa alxuraan, def ay bernde, tudd Yàlla. Kon nag Yàlla ko sama borom def la ca yoon ba ak mboolem fu mu fa nekkal ak ñaari waay juróom, Yàlla jot leen ci yoon bi Seydina sallallahu alayhi wa sallam ak bépp jullit ak képp koo xam ne rek xam nga aw turam wala nga dégg ko, Yàlla joxe la ci yoon bi. Yërmande Yàlla yaatu na, Yàlla ci Yàlla dugal ñëpp ci barke Cheikh Mourou Ablaye Fall. Yéen Yàlla ñu amoon ci jaamu Yàlla yi ak cofeel gi mu amoon ci jaamu Yàlla yi, yërmande jooju Yàlla ko Yàlla dawal ci ñëpp. Jërë ngeen jëf, sant na leen, gërëm na leen, jërëjëf. Yàlla ñu ko téewee na ngeen déwén. Ñi ngi sàkku ci yéen, moom ci wàllum boppam sëñ Cheikh bi mu ngi sàkku ci yéen, moom ngeen ñaanal ko mu yàgg fi. Jataay bii nu toog di ko taxawal bisam bii, ñu yàgg koo taxaw, yàgg ko ànd ak rakkam ak mboolem taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Tàllal leen loxo yi.